Ki Kumba Jaara may raam, loolu dëgg la. Ki Amadou, way leen ko baax maa ki
Tu vois là-bas, c'est Paris. Oui, c'est Paris, c'est bon, c'est quelque chose de très joli. Xam nga lii moom a gën a neex Dakar. Loolu Dakar dafa saturé. Gis nga fële na le fële ne fële Tour Eiffel nekkoon, mais dañ ko njëkkoon indi fii quoi.
Ah bon?
Oui, c'est bon, madame, des fois day baax ñu génn ma ak yow.
Day baax moom, day
Day baax ñu génn quoi. Xam nga tey ku mu fekk du yaakaar ne man la Macky.
Non, non.
Eh, ay baa ngi nii, toogal. Toogal, toogal. Xam nga lii nag dañ ko gëj a def ma ak yow.
Waaw, yàgg na.
Waxtaan nii, dem doxantu ji, génn, affaire yooyu.
Dëgg la.
Sénégal cool yi dafa bëri.
Bëri, coow li dafa bëri des fois.
Jàppal bàyyil, jàppal bàyyi, ñi may mere ci loo xam ne sama yoon nekku ci.
Yëgoo tino.
Waay.
Day mujjee metti.
Ana tey Amadou wootewul?
Amadou wooteegul, xam naa léegi mu woote.
Wala foo nga woote kër ga xool ndax xale yi nekk ñu fa di jaajaa jëmbale, parce que wax naa leen bu ñu génn nañ toog.
Moo Amadou nag sax.
Ñu toog, man kay dégg naa sax mu ngi commencé xiin la.
Waaw, man dégg naa.
Démb dëkk bi.
Dégg naa Sénégal mi ngi xiin.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Soo moytu nag ñoom ay gars yi ñu ngi naan ay Macky dafa dem rek mu taw. Maram, xam nga lii daf ci baax des fois ñu génn doxantu, feddaliwaat suñu diggante, suñu mbëggeel maag yow, parce que ñu bëri xam nga yii depuis ma nekkee président dunduñu lii maag yow, dunduñu lii, parce que damay yéex a tëdd.
Billaay, guddee.
Teel a xëy ga, damay teel a tëdd, dama safula, damay guddee tëdd.
Guddee tëdd.
Teel a xëy.
Coow Sénégal.
Coow li, jàppal bàyyi, kërëb kërëb, jàppal bàyyi.
Mais lii day neex sax, lii moom day
Non, c'est bien. Après nga war ma sa yaay. Ah, dama kontaan parce que dafa yàgg. Xam nga lii dañ ko gëj a dund quoi, dañ ko gëj a dund te c'est vraiment, c'est quelque chose boo xam ne Marème, gis nga àdduna, loo fi gis rek dafay jeex. Yàlla moo waxoon ne dinaa doon président, Yàlla dogal na ko. Te lii nga xam ne moom lañ toog tey ci mbedd Paris bi nii, kenn mënul imaginer que Macky Sall ak Marème Faye ñu ngi nii ci mbedd mi.
Lii moom kenn imaginer.
C'est bien, c'est bien.
Merci, mais lii moom Sama téléphone.
Al ma sa téléphone ma woote.
Damaa yàkkante ba may woo, damaa ñëw rek daw.
Waaw, non, dafa baax. Cere nag laa namm, te tubaab yi ñoom seen couscous yi moom duñ ko araw, duñ ko laalo. Waaw koy gis nga ko ooy loolu la. Après on va aller au cinéma, am na benn film bu neex bu ma gis foofu.
Ban heure la ñuy def?
Non, ay film kii la, Rambo la quoi.
Rambo.
Allo, waaw. Amadou, na nga def? Waa Massa yaay ñoo nekk ni ñu ngi nii en vacances, xoolal xale yi, dégg ngeen. D'accord. Mu ngi taw.
Mi ngi taw.
Mu ngi taw waaye. Mbaa ne jàppal ma, jàppal ma rajo yi boo motul ne Macky Sall dafa génn réew mi taw, kon ñu nañu toogaat ah, parce que comme que mu ngi taw moom, baa ñu toog mu gën a taw. Ok, merci waay. Ah, ñu selfie. Amadou ne nañ ko selfie. Defal ni, taxawal ni ca ba muy moom.
Waaw, ca ba muy moom. Amadou.
Nii lay demee, nii lay demee.
Yéen ngi toj mag sa papa.
Le couple Sall bien heureux. Te ba muy moom selfie.
Non, li dafa neex.
Dóor ma photo ma.
Sama xol baa ngi
Taxaw. Taxaw, taxaw ni, jël ma kii demi mesure nii.
Ma jël la demi mesure.
Waaw, mais pour Amadou na ko bu mu ko partagé de. Amadou.
Ah, bi moo rafet.
Taxawal, kaay ma photo la. Taxawal nii. Non, non, taxawal normal rek. Cekit kaay nii ñu def benn.
Ñu selfie.
Ñu ngi nii Paris, Macky Sall ak Marème.
Fii ngi toj.
Ca ba muy moom moo lay doon. Ma ne ko aw buur këram ca lay doon moom.
Rek ba muy moom.
Waaw, fii moom tawul waaye ñu ngi nii di doxantu la Paris. Wala wala wala.
Tey moom vacances bi moom mosuñu ko am.
Non, dañu nekk ci jàmm. Ñu nekk Taxal ma def vidéo bi, photo la vidéo.
Instant bi moom ñu ngi nekk ci jàmm moom. Vidéo.
Ok. Xam naa sa yaay bu jotee photo bi dina li daf koy fàttali ba ñuy soog a génn la. C'est bien. Après nga envoyé ma ko par WhatsApp.
Amul benn problème.
Que ko mais maram baax na, nañ dem tëddi nelaw parce que non, c'est bien des fois ñu dem doxantu nii.
Te ciy baax.
Non, c'est bien quoi, parce que xam nga Sénégal comme que jóge nañ fa rek mu taw, dañoo war a gën a toogaat fii ah.
Ah.
Loolu jaaxal na ma, mais maam Yàlla tamit li ma def nii baaxul de.
Ah, doy na waar suñu
Génn Sénégal rek mu taw si ginnaaw nii, dafa mel ne que ñun ñoo ko téyewoon.
Billaay, waaye garaawul.
Ok.
Boo ko waxee Sénégalais yi dañuy jàpp loolu dëgg. Bu ko waxee.
Mais fi ma génne nii noo ko gisee?
Yii nooy na nepp, macha Allah.
Ah.
Macha Allah.
Moom sa waay, xam nga garde corps yi foo taxaw rek ñu lambar lambar la.
Laa fàtte.
Waaw.
Robe trois quarts bu gàtt laa la war a may.
Yow tamit, allons-y dormir.
Ok.
Marème ak Macky bu ñu àndee dañuy promenade. Marème ak Macky,